Xibaar yi ci RFM. Xibaar yi ci RFM.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, benn waxtu jot na, bisimila ci xibaar yi.
Fama John.
Mbiru commerçant njaaykatu or ba ñu fekk mu faatu ca otom VDN fa tolloo ak Cambérène, yoon am kum ci teg loxo. RFM tàllal micro jaaykatu or yi ngir xool nu ñuy def bay sàmm seen karange. Préfet bu Ziguinchor aaye doxub ñaxtu bu SAEMS ak CUSEMS fas yéene woon amal 17 février gi. Jàngalekat yi nii daañu jëfee ndigalu préfet ndax li amoon diggante l'armée bi ak rebelle yu MFDC ba ay militaires yu Sénégal ñàkk ci seen bakkan. Réew mi daanaka fu ne kay metti ginnaaw syndicat enseignant yi waa ànd gësëm ci wàllu wér-gi-yaram fas yéene yëngal, déposé nañu ab préavis de grève. Gis-gis daañu waxtaanee ñaxtu yi ci réew mi ak liggéey bi nga xamante ni mooy xaar premier ministre bi war a ñëw. Ci kàddu gi Fama Dione, technique Abdoulaye Diop.
Fama John.
Salaamaaleykum, jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Ni ki démb ci waxtu wi la ñu fekk ab commerçant mu faatu ca VDN fa toll Cambérène, ñu yeew loxo yeeg tànk yi def ci saak ba noppi def ci ginnaaw wotoom. Tey nag RFM xëy sekk waxtaan nag ñi nga xamante ni ñoo di ay bijoutier di xool nan la ñuy def ngir mën a sàmm seen kaaraange ak seen alal. Ñu ànd ceeg Umu Kalsum li.
Marché Sandaga ñoo ngi fii ci bërëb bu ñuy wooye la Rousse. Amadou Lam ngi yore ab magasin bijouterie bu mag. Ca biir étagère yi ña ngi fay seen ay parure, ay lamu or ak i jaaroy or. Commerçant bi nag di wax ni yenn saay mën na encaisser lu ëpp 5 million ci bés bi. Looloo tax day faral di investir lu bari ci wàllum kaaraange gi.
Kon foo nga am coffre-fort bu mag bi nga xamante ni bu baax, dugal fa bagage nga denc foofu ba suba. Am tamit ay garde yi nga xamante ni fii la ñu toog naan fi ba suba, pare génn dugg suñu oto dem ñibbi. Bu ñu dem suñu oto portable la ñu yor ak suñu kii argent de poche, jeex na. Mais lu ci des yëpp si coffre-fort la war a dugg.
Te coffre-fort bi ngeen koy bàyyi?
Ah kay, du noonu lañ ko tijjee de. Fort bi nga xamante ni ñëw rek yéen yóbbu ci, déedéet, boo ko naree tijj fi suba foofu la lay fekk.
Léegi ñu ngi fii ci marché Tilène. Fii nag bokk na ci place yu gën a mag yi ñuy jaaye or. Ñu ci bari ci góor ñi nag di yëngu ci wàllum njaayum or. Alioune Gangué ne am na 10 atu expérience ci njaay mi. Mu jàpp ñoom ñi di bijoutier yi war nañu gën a xalaat ci seen wàllum kaaraange. Muy wax ni mën nañu dem bay recruter ay garde rapproché ngir ñu yore seen wàllum kaaraange.
Ñu ne cambiste quoi, comme ñuy échanger xaalis, dañu nekk métier boo xam ne nous sommes trop exposés. Te ñun sénégalais yi, xam nga yu bëri dañ ko oyofal. Te léegi Sénégal dafa commencé nekk dëkku mag. Li kaw li am ay Nigéria, ay Côte d'Ivoire lañ ko doon gis, ay Afrique Sud, mais commencé na am léegi moo Sénégal. Léegi ñun dañoo war a jël suñu matuwaay quoi, wut ay garde rapproché, xam nga, parce que mënoo ma concevoir nga yor ay yenn somme yi, ay plus de 50 millions ngay doxantu ak moom te amoo benn kaaraange. Loolu dafa wóorul daal. Ñu ñoo war a xoolaat suñu bopp wut sécurité quoi. Man moom maa ngi ci bàyyi xel.
Bijoutier yu bari nag dañ leen faral di agressé wala sax ñu leen di rey. Jaaykatu woor yi ñu jot a dajal nag ngi wax ni waruñoo sàggane lépp loo xamante ni dafa jëm ci seen wàllum kaaraange ngir mucc ci bandi yi.
Jërëjëf Umu Kalsum. Ñu wax ci wàllum njàng mi ak préfet bu Ziguinchor ay doxub ñaxtu bi nga xamante ni SAEMS ak CUSEMS waroon nañ ko fa amal 17 février gi. Sawru Seen ñi ay naataangoom bu kenn wàcc ci mbeddi Ziguinchor, nañu jëfee li nga xamante ni mooy dogal bi préfet jël. Nee na nag nañu xaar ba samedi ñu demaat ci kanamu gouvernement bi déglu seen solution yi fas yéene indi. Sawru Seen, secrétaire général bi nga xamante ni moo di SAEMS, ci téléphone Mouhamed Ali Mouba.
Ñun ñoo décidé woon ci suñu biir neuvième plan d'action def une marche doxu ñaxtu Ziguinchor, mais suñuy responsable au niveau de Ziguinchor dañ ñu woo wax ñu préfet wu Ziguinchor dafa tere marche boobu. Ñu ne leen donc comme préfet tere na ko, nañu jàpp loolu, kenn def lenn loo xam ne ça va à l'encontre des décisions de l'autorité. Donc ñun ay républicain lañ, comme tere nañ marche bi, ñun duñu marche Ziguinchor. Beneen élément bi mu ciy dolli rek mooy neuvième plan d'action la ñu nekk. Dinañ tase ak gouvernement wu Sénégal. Bu dee gouvernement bi defal nañu ay propositions yu leer, dinañ ko partager ak suñuy base, xam ban décision la ñuy jël. Bu dee gouvernement bi daf ñu defal ay propositions yoo xam ne jàpp nañ ni ñun baaxul, mais du jar sax ñu koy partager avec nos bases, dañ ciy décider tout de suite, xeex bi continuer. Maintenant plan d'action lañ décidé woon marche Ziguinchor, tere nañ. Bu dee prochain plan d'action am na tamit am, mën nañu décider foofu beneen marche def.
Responsable mën nañu def suñu communication à partir de Ziguinchor via la presse. Loolu, ça n'a rien à voir avec la marche, mais encore une fois de plus, pour dire li xew mooy nangu nañ décision préfet te duñu def aucune action boo xam ne dafay dem à l'encontre de cette décision.
Kaddu yi Sawru Seen yi waroo lool ak yu Amadou Guissé di secrétaire général section CUSEMS ci Ziguinchor. Moom nag nee na motif bi nga xamante ni moom la préfet jël ngir aaye marche bi daal, gis na ni jaarul yoon. Ñu toolee kàddoom ci micro Lamine Ba.
Affaire bi moom dafa mel ni ñëpp yëg nañ ko. Manifestation bu ñu nar a am le 17 ici même à Ziguinchor, le 17 février 2022, manifestation enseignants yi. En fait, préfet Ziguinchor di ko interdire. Ngeen lu ma avancé comme raison mooy que enseignants yi daal ñoom dañuy menacer insécurité, maanaam daal du ñu ay nitu jàmm. Loolu nag ñun dañ ko gis comme saaga. Waaw, saaga, parce que ay éducateurs boo demee ba ne ñoom dañuy menacer sécurité de la ville de Ziguinchor, ordre public, on est des criminels. Je pense que loolu dafa mel ni dañuy saaga bépp jàngalekat ci Sénégal. Et pourtant temps yi ay élèves manifester nañu partout au Sénégal, ñi ngi manifester. Maintenant enseignants yi daal mënuñu manifester parce que bu ñuy manifester dañuy créer ay problèmes, ay dégâts, peut-être dañuy sànni xeer wala di yàq. Donc ñun loolu vraiment métti nañu ba fu métti di yem, parce que enseignant du yàq. Ñi xam nañu luy loi, même si motif bu ñu utiliser du motif bu raisonnable. Mais nag ñi ngi ut yeneen façon xeexin, des façons de communication. Voilà, de toute façon duñu bàyyi mu jàll. On va se réunir, on va se concerter, dinañu xool yeneen stratégie.
Marché central poisson nekk ca Tambacounda, mareyeur yi di janoo jamono ji ak directeur ba nee na mu yore marché ba baaxul, di sàkku mu tekki ndombal tànk. Moussa Omar Gueye.
Ñàkk déggoo daal di dox ci ñi nga xam ne ñoom ñooy mareyeurs yi ak directeur marché central au poisson bu Tambacounda. Mareyeurs yi daal di amal benn toogaanu ñaxtu boo xam ne dañ ci amal waxtaan feggoo ak taskati xibaar yi. Mbaye Diop mooy président association bi lëkkale mareyeurs yi nekk ci commune bu Tambacounda.
Ñoo ngi nii pendant 6 mois, 7 mois, biir marché bi amul ndox, biir marché bi amul toilette. Xool ñaata junni doomu aadama ñoo fi nekk di fi xëy te mënuñu am ndox, mënuñu am toilette. Ndax ñun ay nit lañ wala ay lan lañ? Directeur bii fi nekk ñu koy wax Adama Ñaate, ñun collectif de mareyeurs de Tambacounda ñooy demandé nañ ko fi jëlee.
Tidiane Sidibé, directeur marché central au poisson bu Tambacounda, xamle na ni marché bi daanaka dafa amul ak koom gu doy goo xam ne dana tax lenn ci jafe-jafe yi ñu daal di koy dékku. Mu am nag ñaari facture ndox yoo xam ne fayuñu ko, waaye itim ba tey gis na ni ñi nga xam ne ñoom ñooy mareyeurs yi du ñuy jëfandikoo gaanuwaay yi. Loolu lépp bokk ci ay jafe-jafe yoo xam ni comité d'orientation bi fas nañu yéene waxtaan ngir wut ci ay saafara.
Mu ngi nii, ça c'est une facture de 800 000 francs que j'ai trouvé ici. Benn château d'eau, benn kii, comment ça s'appelle, benn mille forage. Si yow dañu nekk la DER est venue aussi. Ñoom aussi bi ñu def point nano aussi, ñooñu aussi ils vont nous accompagner dans ce sens. Voilà, affaire ndox bi, ça bientôt ça va être réglé. Donc li ñuy wax naan ay on a de l'argent, xamuñ fu ñu dugg, man soxla seen xaalis, man marché amu ci indemnité fii, dërëm amu ci indemnité. Bon, mais
Li fekk saafara yi di ñëw, ñi nga xam ne ñoom ñooy jëfandikoo marché central au poisson danañu wéy di daal di muñ. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Moussa Omar Gueye. Ginnaaw benn waxtu tegal na li nga xamante ni moo di 10 simili, ñu wéy ci xibaar yi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Dañuy dem ca Jogo nekk ca Tiwaawan. Foofe nag askan wi daam tiitaange ginnaaw ay mbir yu doy waar yu ñu gis ci seen suuf yoo xamante ni dañu koy bay. Ñoom nag nee nañu mbir yi daal tubaab mi ngi koy woowee tourbière, ba tax nag ñu ciy sàkku ndimbal. Ñu fekk ca Jogo Mamastukan.
Jas doon ab tool bu ëpp 8 hectare nekk ci zone des Niayes ci Jogo lañ fay bay bari loolu. Fii ab oof lañ fi gis lu ëpp benn at. Boo duggee ci tool bi nag, da ngay yaakaar ni ci ab ban ngay dox. Saxaar sa xet ga ngay noyyi mel ni aluminium bu ñuy lakk. Mu doon lu doy waar lu kenn mënta expliquer bu nu sukkandikoo ci Serigne Mbaye dëkk ca Jogo, dooni tamit professeur philosophie.
Lii moom oof lañ koy wax ci wolof. Comme suuf bi ni nga ko gisee nii, am benn matière boo xam ne moom la ñuy woowee turbu, mooy li nga xam.
Xamante bu xësee tàkk rek, maanaam moom fay ko dootul yombati. Te comme suuf bi day xar, léegi bu xaree te nga xamante ni ngelaw bi day dugg, maanaam oxygène bi, li ci doy waar mooy da nga koy seen yaakaar ne àggul fi, fekk na yow yaa ngi taxaw ci kawam. Boo xawee jël tuuti poids wala nga yëngatu lu mu bon bon rek, mën ngaa wàcc, te boo wàccee directement ci biir safara bi nga jëm.
Oof bi nag tere nelaw ña dëkk ca gox boobule, ba tax na ñuy artu nguur gi rek ngir mu ñëw xool lii lee laata yuuxu di jib fuñ ko foogeewul.
Li ñu bëgg nguur gi def ko mooy mu jël ay mesures ci lu mu gën a gaawee nag, ndaxte lii moom danger permanent la. Muy envoyé fi ay experts yoo xam ne dinañ ñëw jàngat mbir mi ba xam ñoom yan solution lañ ci war a indi, ndaxte nag ñoom ñoo yor suñu sécurité, te lii am nii buñ ko seetaanee mën naa ëppi loxo.
Population bi amit njàkkare ci seen wér-gi-yaram.
Fii moom wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne yaa ngi fi ñëw rek yaa ngi ci danger, ba ci ñun ñii sax, ndaxte baykat yi nga xamante ne mënuñoo toog nag bañ a bay, waaye li ñuy noyyi rek gis nañ kon am na ay jeexatal gaz carbonique bi, yow yaa koy sentiral sa bopp. Barki Dembo Njaay rek am na benn waay bu ñuy wax Gambien, tuutee tee rek mu ñàkk ci bakkanam, maa ba ay lakk-lakk ci tànk la ci jële.
Suuf si tàq ka saxaar te xamuñu lu koy taal, tax bañ a dëkk ca Jogo ñuy yuuxu wàllu ngir nguurub Sénégal ñu ñëw xool ana lan moo undu tàq-tàq bi lee. Maam Astukan fii ci Jogo, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mame Astou. Ngongom ak Lambaye nekk ay communes yu nekk ci département bu Bambey. Foofee nag jafe-jafe la ñu am: ñàkkum ndox, ñàkkum courant yi ak it ñàkk ay yoon yu baax. Loole nag tax ba ñaari maire yi nga xamante ni tabb nañu leen ñu bees nee nañ daan ci indi ay solution ci bu yàggul dara. Ñu fekk ca Bambey Babacar Diouf.
Diggante Ngogom ak Lambay sorewul dara. Ñaari communes yi mel ni yenn jafe-jafe yi la ñuy dund ci même arrondissement bi. Pape Momar Ngom ak docteur Assane Ndiaye ñoom lañ fa fal bees.
Fànn wér-gu-yaram, xam nañ ne Ngogom wér-gu-yaram bi dafa sooxe, njàng bi dafa sooxe, ndox bi dafa sooxe, jigéen ñi amuñu fi liggéey, góor yi amuñu liggéey.
Ah, mën nañ cee lim santé bi, mën nañ cee lim éducation, formation, mën nañ cee lim coopération décentralisée. Problème mu ndox ci Làmbaay yëngal na jamono ji.
Pour Pape Momar Ngom, luy suqali Ngogom ci 8 at yi ñu jëm toll na ci 8 milliards de francs.
Donc loolu mooy programme bi nga xam ne dañ ko tënk ci 8 ans, nga xam ne 7 milliards lañ ci bëgg a dugal ak kay suñu ay partenaires yi nga xam ne incha Allah rabi dina ñëw jàpp ci liggéey bi. Loolu mooy projet yi nga xam ne ñun ñoo koy réaliser, wante nag am na programme yi nga xam ne état bi lañ koy réaliser.
Ca Lambaay moom, docteur Assane Ndiaye, li mu gën a jox bopp mooy fexe ba doomu Lambaay joxante loxo mën a liggéey seen ab dëkk.
Fu ne Làmbaay Làmbaay am na fa, te liggéey rek lañ leen xamee. Nga génn, soo demee ci sous région bi, dem Afrique, dem Europe ba Asie, ñu ngi fépp. Te fu doomu Làmbaay tàllale loxo, waa Làmbaay yépp jàppale. Dañuy ubbi wax ak doomu Làmbaay yépp, ñi bëggan te Yàlla def amuñu, ñu ànd ak ñoom, tàllal leen loxo ak ñépp, xeebuñu ci kenn.
Ci ñaari communes yi, ñaari maire yi joxante loxo ne dinañu liggéey ba li nga xamante ni mooy seen gox mën a soqaliku, seen askan nekk ci jàmm. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf Babacar. Ca Ndar Géej, Jeune Chambre Internationale bëgg gone yi dakkal yelwaan gi ci mbedd gi, tax na nag ñu jàppale sëriñu daara yi ci ay ferme avicole, bëgg bu gone yi noppee dem xool nu ñuy defee ba mën a yar. Ñu fekk ca Ndar Ousseynou Diop.
Jeune Chambre Internationale bi nekk ci diwaan Ndar Géej, li ñu bëgg mooy ñi nga xamante ni ñooy borom daara yi mën a demal seeni bopp. Loolu nag moo tax ñu daal di leen di jàppale ñu am ay ferme, waaye tamit ñu daal leen di gën a renforcer ci lu jëm ci wàllu xam-xam. Li ñu namm nag ca mbir mi mooy fexe lu jëm ci wàllu yalwaan bi ñu mën ko dakkal. Mala Samba Ndaw moo jiite Jeune Chambre Internationale yi nekk ci diwaanu Ndar Géej.
Ren solo bi mooy dañoo ñëw pour installer un poulailler. Finalité bi mooy, njeexital bi mooy ñu au moins ñu rendre autonome le daara. Maintenant évidemment sëriñ daara bi mooy assurer le suivi.
Ñoom sëriñu daara yi ci seeni kàddu, lii lu baax la, ndaxte dina leen mën a may lu jëm ci wàllu nañuy nekkee ci biir daara yi mu am coppite, rawatina xale yi mën a toog ci biir daara yi. El Hadji Bafa Ndiaye wax ci seeni tur.
Jàppale gën a jàppale rek, incha Allah taalibe yi kenn dootul jënd di yelwaan, kenn dootul jënd di saraxu, kenn dootul dem fenn.
Ñoom nag seeni kàddu, xalaat bi nguur gi da ko war a gën a mën a jàppale, ndaxte gis na ni bu fekkee ni taxaw nañ ci yalwaan gi, rawatina tambambalu bi nga xamante ni xale yi dañ koy def ci mbedd mi, dina mën a dakk.
Ñooñu kat ginaar yi bu ñu ko defee, sëriñ si mën na ci am ay revenu, ay moyens yu baax yoo xam ne dina ko permettre taalibe yi mu yor sax au moins su ñu génn ci biti pour dem di yelwaane wala yu mel noonu.
Ndar Géej, lu toll ci 9000 ci ay taalibe la ñu nemmee ko bis bu ne ñuy wër ci mbedd mi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jërëjëf Ousseynou Diop. Koumba Touré mooy présidente coopérative d'habitat bi ñu tuddee Une femme un toit. Moom nag nee na ci atum 2019 février ca Paris, Diène Farba Sarr nekkoon ministre du Renouveau urbain habitat daa dige woon ni nguuru Sénégal dina jox ay ndàmpaay ñi nga xamante ni ñoo di ay victimes société immobilière bi di Namora waroon leen jox 120 hectares. Booba léegi nag gisuñu ci lenn. Di fàttali nag gouvernement bi promesse boobule. Ousseynou Cheikh Sidou Silla ca Paris moo taataan kàdduy Kumba Touré.
Président satisfaire na suñu doléance parce que signé na décret bi, mais 94 hectares la.
Te ñun, ça fait 2 ans Diène Farba, papier bi état signé woon jox ñu ko, c'était 120 hectares. Donc nag bëggoon nañu nag xam li ci manqué daal fan la jaar, pour bu ñu ko ci mënee delloo, loolu moo gën, parce que affaire foncier la. Donc mënuñu ñëw ci kanamu nit ñi ne 120 hectares ba pare wëlbati ko encore on se retrouve avec 94 hectares, parce que loolu tamit dafay tee xel. Dañu naan donc li ci des, liñ ci teq, fan la jaar? Donc nag loolu la ñu bëggoon ñu leeralal ñu ko. Li ñu bëgg encore mooy lotissement yi ñu gaaw ñu muté ko ak ci agrément yi. Coopérative yëpp am nañu ay agrément, nañu dagg suuf si, lotissé ko vite fait, jox ko nit ñi. Bu loolu weesoo aussi, Tivaouane Peulh nga xam ne suñu kër yi ma nga fa toog, parce que am nañ fa kër jàmbur yoo xam ne dañ ko squatté, te loolu dañuy ñaan ministre bi ak waa DSCOS ñu jóg taxawal commission bi ñu taxawaloon pour que ñu dem jéem a déloger ñi nga xam ne ñoo toog ci kër jàmbur yi, pour ñu mën a récupérer kër yi jox ko seen ay borom.
Kumba Touré, benn waxtu tegal na 16.
RFM, rajo askan wi.
Wax ci wàllum politique ak kàddu yi Mamadou Diop Decroix yi di opposition bi seen ñàkk booloo moo tax président di gën a am ndëgër lay. Moom nag nee na fichier électoral bi nga xam dañ ne dañ ko piégé daal, gëmul ni loolu am na. Njiital la JPADS nekkoon ca Nouakchott ca Mauritanie, nga xam dafa doon amal ab ndaje politique. Ñu déglu ko ak Mouhamed Diop, ndawal RFM ca Mauritanie.
Doon naa wax man avant élection bi ñëw que baaxut fichier électoral bi, parce que waa nguur gi wanuñu woon ci wàllu ubbeeku lu tax nu man cee am yaakaar. Alors waaye élection bi bi mu weesoo, man sama gis-gis soppiku na. Gis naa ne defuñu ci ay ndëgg sërëx, parce que ndëgg sërëx bu ci amoon, kon pouvoir bi du perte Dakar, kon du perte Ziguinchor ak Kaolack, Thiès ak feneen ak feneen. Léegi nag wax ne ndëgg sërëx amu ci tekkiwul ne continué wut di am ay lu ñu mën a defar. Ñi def audité fichier électoral bi nee nañu buñ defoon nii, def nii, def nii, def nii, dina gën a baax. Am na ñu audité jaar-jaar yi ñuy jaar ba yegg ci élection. Am na ñu ñëw càmbar ko, nee nañ buñ ci defoon lii, def lii, def lii, dina gën a baax. Loolee jàpp naa ne bu ñu ko defee, fichier bi dina gën a baax. Donc néew ma dafa parfait, mais dama ne man la ma jàppoon ne moo ci ne nekku ci.
Tey gis nañu élection yi weesu, ne nañ bu nekkoon ay législative, kon ba léegi nguur gi amaat na majorité ci assemblée bi. Kon tey est-ce que opposition bi mën na yaakaar am, est-ce que mën na am yaakaar boo xam ne mën na imposer li ñuy tuddee cohabitation ci élection yi ñëw? Nan lañ mën a def?
Man daal 2017 maa ngi woon ci xolub ñi doon liggéey pour opposition bi yëpp mën a àndandoo ñu am majorité assemblée. Kooku daj naa ci lu ne 2017 mujjut sotti.
RFM bitim réew.
Xibaar bitim réew, Georges Déthié Diop. Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama Dione.
Ñu tàmbale ko ca Mali ak opération Barkhane bi nga xamante ne léegi mu jeex.
Njiitu réewu France boo moyul moom Emmanuel Macron dana ko xamle tey, xamle ni daañu jóge foofu noonu ñi nga xamante ne ñooy soldaaru France yi bokkee ca opération Barkhane, groupement européen yi bii boole ay force spéciale ñu koy woowee Takuba, te Paris créé ko ci atub 2020. Moom itam war dana jóge ca réew ma ñu seyal ko. Annonce boobee nag boo moyul Emmanuel Macron dana ko def tey àllarba ci Paris ci ab mini sommet yi nga xamante ne mu ngi boole ay chef d'état yu Sahel ak itam yeneen chef d'état yu Afrique sowu jant, jamono ji nga xamante ne ñu ngi waajal sommet Union européenne ak Union africaine te mu fas yéene amee ca Bruxelles.
Ñu dem ca Burkina Faso, lieutenant colonel bi di Damiba investir nañ ko président.
Moom investir nañ ko tey ci suba njiitu réewu Burkina Faso. Conseil constitutionnel moo ko investir. Loole nag ñett ci ay bés gannaaw bi mu foqatee nguur gi. Cérémonie prestation serment bi ñu ko doon wone ci télévision nationale ba, amul kenn ki nga xamante ne moo fa teewaloon beneen réew ci xew-xew googe nga xamante ne mu ngi amee woon ci ab salle su ndaw, ab salle ba nga xamante ne mu ngi ca Conseil constitutionnel. Presse officielle bi kese la ñu bàyyoon ñu dugg ca biir. Ca Nigéria moom Nnamdi Kanu mu ngi janook encore ak ñi nga xamante ne ñoo di juge yi. Njiital leader pro Biafra boobe moom nag tey àllarba lay dem ca cour fédérale bu Abuja, jiite Mouvement des peuples indigènes du Biafra. Ñu koy toppee terrorisme ak trahison ndax dafa woote woon bodi konte, maanaam sécession ci sud-est bu Nigéria. Procès boobee nag dooroon 26 ci weeru juillet, ñu toxal ko ñetti ñeenti yoon ndax mbirum kaaraange wala it wala mbirum procédure.
Dañuy jeexale attentat président. Georges, loo bind?
Attentat bi ñu Jëmale woon ci président Habyarimana ci atub 1994. Mbir ma classé nañ ko ca France. Cour de cassation moo jël dogal gu ni mel, wéyalaat itam non-lieu ba nga xamante ne prononcé woon nañ ko 4 at a ngi day awa béy.
Justice française tëj l'enquête bu ñu taxawaloon ci attentat bu ñu defoon président Habyarimana ci atum 1994. Enquête bi nag dakkal dossier bi nga xamante ni moo doon indi ñagas-ñagas ci jokkalante franco-rwandaise yi toll ci lu ëpp 20 at. Bu ñu sukkandikoo ci kile di représentant rwandais ci ONU, ennemi de la paix yi ñoo faatoon bakkanu ñaari njiitu réew yi. Rax ci dolli, ministre Rwanda bi gàlloo kaaraange gi di xamle ni roplaan président Juvénal Habyarimana bi, ay nit yu ñu xamul fu ñu sokkee ko ñoo ko daaneel. Bu ñu sukkandikoo ci France 24, ñu jàpp ni ki rek ci diggante avril ak juillet 1994, génocide bi def na ci lu ëpp 800 000 morts, ONU di ko xamle. Ci fàttali, 27 ci weeru mars ci atum 1998 ubbi woon nañ ab l'enquête judiciaire ci France, ginnaaw bi nga xamante ne ay wayjuru pilote français bi déposé woon nañ ko bi ñu fàttee bakkanam ci attentat bi.
Ndeye Awa Bey mu nekkoon xibaar ci xibaaru biti réew, Fama Dione.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fama.
Football ci wàllum soxna yi lañ koy tàmbalee ak tour bu mujj éliminatoire CAN 2022.
Waaw, moo di jongante gu nar a dox tey jii ci ngoon ci bu 16h30 jotee ci stade Lat Dior bu Thiès, diggante Sénégal ak Mali, di match aller bi. Fàttali nag match gi solo gi moo di fexe ba am ndam ngir mën a voyager le 22 février prochain ca Bamako. Bu ko daa defee mën fa génn, mën a qualifier itam ci li nga xam te ne moo di Coupe d'Afrique des Nations. Ci fàttali nag Sénégal ci wàllu jigéen ñi, Coupe d'Afrique des Nations senior, 10 at ngi nii qualifié wuñ si. Ñaandi seeg Soda Thiam.
Gannaaw 10 at yu ñu demul ci Coupe d'Afrique des Nations, gayndey jigéen yu Sénégal yi nag daañu def seen kéem kattan ba dem ca rendez-vous continental boobule. Waaye nag lépp mi ngi daal di jaar ci ñaari jongante yi war a dox seen digganteek Mali, te manche aller bi ñu koy amal niki tey jii ci ngoon. Mu nar a doon nag jongante gu metti bu ñu sukkandikoo ca kaleen di tàggat. Waaye moom Mame Moussa Cissé am na yaakaar bu baax ci joueuse mi.
Le Mali, c'est une grande équipe, mais notre équipe aussi.
Waaw, Mali moom équipe bu mag la, waaye tamit Sénégal dafa di équipe bi nga xamante ni équipe bu am valeur la. Ba tax na daal suñu jongante suñu diggante ak ñoom, danañ def suñu kéem kattan ngir fexe kon bokk nuñu ko gagné. Donte nag jàpp nañu ni yëf yi du yomb, parce que Mali am na équipe bi nga xamante ni pratiquement kenn dootu ko présenté ti. Waaye ñun itam Sénégal dañuy ñëw compter si suñuy force, te équipe bu ne war nañ laa mën a gagné. Donte Mali la, am nañ si yaakaar ne war nañ si génn demaat ci kan moom. Loolu dafa doon suñu bëgg-bëgg.
Et on se bat pour l'arracher.
Mu nar a doon match bu metti bu ñu sukkandikoo itam ci président Fédération sénégalaise de football, maître Augustin Senghor. Nag mbëbëtam moom moo di gis gayndey jigéen yi nekk championne d'Afrique comme niñ ko gisee ci góor ñi. Waaye nag laata loolu, il faut que ñu daal di qualifier pour CAN googule, te loolu sax lu mën a nekk la bu fekkee askanuk Sénégal gi yépp bootu nan ci ginnaaw gayndey jigéen yi.
Ñoo am équipe bu xarañ, am aussi ay dirigeants jigéen comme ñoom Seyni Ndiir ak Tek ak ñoom Henriette DTN bi pour am jox jëmma équipe bu jigéen ñi. Donc ci jamono yi ñu toll nga xam ne jamono ndam la, ñoom bu ñu qualifié def naa day gën a jëmmal football sénégalais, te dañ ci xar suñu tànk tubéy. Comité exécutif wax na ci pour jàppale leen bu baax.
Jongante Sénégal Mali nag niki tey ji bu 4 waxtu ci ngoon jotee lay doon ca stade Lat Dior bu Thiès. Manche retour bi ñu nar koo amal 22 ci weeru février gi ñu ne ba tey ca Mali. Waaye nag laata loolu, gagné tey ji à domicile ngir mën a tukki ak xel mu dal moom mooy li leen seeni njiit digal.
Soda Thiam, Ligue des champions, huitième de finale yi tey, match bu am solo la ñuy xaar.
Waaw, diggante Inter de Milan ak Liverpool bu Sadio Mané, boobu lay jogante danañ ko daal di door ci bu 20h jotee. Jàppale ñu tamit ci guddi waxtu dana am geneen jogante diggante Salzbourg ak ñii di waa Bayern Munich. Démb nag ca ba ñuy door li nga xamante ne moo di huitième de finale aller yi, Paris Saint-Germain ca dëkkam mujj naa am ndam ci diggante ak ñii di waa Real Madrid te 1 bal ci dara. Manchester City moom boo jàpp ni qualifié na ci wàllu quart de finale gannaaw bu mu fekkee waa Sporting Portugal seen dëkk démb, daal leen daan 5 bal ci dara.
Dikkaat ci réew mi, Cheikh, dem ba Gànnaar.
Waaw, foofu di commune bu Ndombo Sandiéry. Voilà, jàpp leen ni dëkk bi nga xamante ni ma nga nekk ca booru Richard Toll. Foofu nag nee nañu lu yàggul dara dañu am ab stade bi nga xamante ni daal seen mairie dana leen ko tabaxal. Ci kàddu maire bi di Madické Mbodj, ñu dal di ko déglu ci micro Mamadou Diagne.
Au niveau donc des jeunes, daañu tabax benn stade bu bees fële si Ndomba extension, stade bu nga xam ne dana am grille de protection et turbine, et éventuellement ñu ngi xool ndax duñ ko mën a def gazon, parce que maa ngi si waxtaan, xam naa xaw na cher tuuti, parce que dafa am ñaari gazon, gazon chinois ak gazon bu baax. Bu chinois bi, c'est pas cher, mais au bout de 3 ans, 4 ans day dem. Bu kii bi moom mën na dem 20 ans, 25 ans. Et comme dama am chance, ñaari sociétés yu nekk si Afrique Gazon yëpp, man maay seen commissaire au compte. Ñoom nee ñu mën nañ ma appuyer, ànd ak les responsables là, ñu xool nañu jàppale Ndomba pour ça. Ci campagne bi dama wax maa ngi rêvé, mais yaakaar naa ce rêve là peut-être va devenir réalité.
Ayca soxna Fama Dione, jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.
RFM li ci yéenekaay yi.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, Hadj Assane Gueye.
Observateur xëye jëf ju ñaaw ju nu def kuñ daa woowe Ndongo Gueye, nekkoon bijoutier, doon dund dund gu tey ak njaboot, benn doom, naka noonu it soxna su wann lor, doon it daan dooleem di dundee. Waaye ju bon dal di ko rey, def ko ci saaku ci wotam, dawal gaare ci VDN bi. Observateur ne ci dafa waroon dem Dubaï jëndi wurus. Dimanche mu tàggu mag ja ngir dem ca kuñ naan Bastiam ca Pikine ngir jëli 6 million yu mu ko ameloon. Boobaak léegi nag ñibbisiwul ca comme du jikko ci moom. Njaboot gi jaaxle, yëgal ko waa section recherche gendarmerie Colobane. Mag ja di docteur Guèye tàmbalit wër ga ba ni nu fekkee néewam ak botaam ci VDN bi booy tolloo Cambérène. Jamono yi nag ku ñu njortal boomi gu njëkk gi mooy Bastiam. Enquête bi, yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne mu ngi ci loxo yi commissaire Bara Sankaré bu sûreté urbaine. Libération ñëwaat ci anam yu ñaaw yu nu fekkee ndem si yàlla Ndongo Guèye, ba ci gaañu gaañu yu bari ci yaram wa. Ca moo ne ñu ne bana jabar ginnaaw, soxna su wann lor ak benn taaw bu ndaw. Wàllu politique, laaj bi waa Grand Place xëy def tey mooy mbaadu Macky daa bëgg na sa xel liquider Bougane. Li ko waral boobe laaj di ginnaaw départu Bamba Fall, maire ba woon bu Pikine Daour Niang Ndiaye, fekk na benn bokk yaakaar ak 10 conseiller. Mairie Rufisque Ouest, Alioune Mar am ñu njort ak demam ginnaaw waxtaan diggam ak Ismaïla Madior Fall. Waaye moom Alioune Mar xamle na ne du woon waxtaan yi dem, waaye waxtaan ngir dëkk ba ñu bokk di Tëngéej. Le mandat moom gis ne Bamba Fall ak na mu doxalee dafa jëm paaka ginnaaw Bougane. Opposition bi bërëngu ne ci jafe-jafe nag. Le mandat gis ca loxob Macky Sall. Macky Sall bi mu jàppee bi génie kàngam ci wàllu politique. Bamba Fall moom di tontu ci Observateur ñi koy sikk jamono yi faalewu leen, mu ne Medina Côte dong moo ko ñor. Ci Source A moom Bamba Fall di ci leeral nag ne ba du ko yëgalee audience bi ca palais ba, woon na téléphone Khalifa Ababacar Sall ak Bougane Gueye Dany ñoom it ngir yëgal leen audience bi. La Tribune ne Macky Sall daal jàngewul dara ci wàllu transhumance, ndax ñu ne ka Idrissa Seck ngi fekk ñamu ko indil Moussa Sy, Banda Diop, ku mel ni Xay mu daaf ak ñeneen, waaye amu ca lu nu ko yokkal ci balance bi. Moom président Macky Sall nag nataalam ci xët bu njëkk bu Le Quotidien lu jëm ci libéré gi nu libéré soldat si newoon ci loxoy MFDC. Moom président ne àll bi moom dinañ ko sàmm ak lum ñu mën a jural. Wàllu njàng, jëwriñ ji nu ko dénk Mamadou Talla di ganuk Source A ci waxtaan wu yaatu ne na syndicat yi def nañu ñoom it seeni proposition. Samedi ji nag mu yaakaar ne mooy doon ndaje mu mujj mi, ne xanaa dinañ juboo ci dara. Ca nag mu ne bu nu ci jógee ci grève yi, état bi ak syndicat jàngalekat yi war nañu signé kayit buy may ak dal ci l'école bi. État bi nag, Mamadou Talla de def na lu bari, yokkuk ndàmpaay jàngalekat yi ci misaal, prime njàngale mit ba 100 %, naka noonu contrôle ak encadrement 100 %, di lu musul am. Mu ne société civile bi ba tey lu jëm ci tolluwaay njàng mi di yëglu ci Sud Quotidien, xamal nañu jàngalekat yi ak état bi yëpp ku ci ne sa wareef. Cheikh Mbow, directeur exécutif bu COSYDEP, ne moom li jàmp jamono yi mooy ñu sawee njàng mi. Si lay Gorbal Si, président coalition École pour tous, di fàttali ne moo ne sàkk woon na ci syndicat yi ñu aj grève bi ca wéyal waxtaan yi. Moo ne atum njàng mi nag deewagul, caaf xamagul, di ay kàddu yu inspecteur d'académie Guédiawaye Pikine Gana Sène ci Vox Populi. Nañ fexe rek mu ne fan yi génn ci crise bi, ndax mu ne ñoom techniciens yi ñu doon am nañu xereñu taxawal ay matuwaay yuy maye ak dabu di rattrapage. Football beeg réunion bu comité exécutif fédération bi doon amal, naam waxante nañ dëgg seen biir, waaye Observateur nee na delloo nañ njukkal bu baax nag Diagne Ndiaye. Moom Diagne Ndiaye rek wax ne coupe bi demoon na seeti ko, fédération bi yóbbul nañ ko coupe d'Afrique bi, muy coupe bu mu jàppee moom kilifa gi daam qui a de la valeur. Diagne Ndiaye ne rigueur nag bokk na ci li ko fi indi, ci it sport ci boppam day boole ñëpp, facteur de cohésion la. Dañuy des ak sport boobee ak lamb ji. Sunu lamb xëyee tey guy gi ginnaaw ba mu xëyee démb rëg-rëg bi mu war a dajeel. Yéene kaay bi ne guy gi la muy wër jamono yi nepp jàlloore mooy mu doon mbër mi njëkk a daan rëg-rëg.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërëjëf Hadj Assane Gueye. Dikk ak yéen ci gis-gis war a waxtaanee ñaxtu yi ci réew mi ak liggéey bi nga xamante ni mooy xaar premier ministre ak gouvernement bi ñu war a former. Ñu war a jokkoo ak Assane Samb di journaliste, directeur publication Réew mi Quotidien, ak it docteur Seydina Oumar Seye, Di enseignant chercheur en économie ca FASEG ca université Cheikh Anta Diop. Mu mel ni kon ñi ngi jéem a jokkoo ak ñoom ngir waxtaanee réew mi nga xamante ni jamono ji comme cin luy bax, fu waay laal rek mu metti. Enseignants yi wàccoon ci mbedd yi démb, ASP yi tey, ñii di waa And Gueusseum déposé à peu préavis de grève ngir daal am ay points de revendication yu toll ci 10 poñ. Ñu war a waxtaanee loolu lépp, lan la ñuy xaar liggéey premier ministre ak gouvernement bi mu yàndal ak priorité yi mu war a waxtaanal. Loolu lépp ñu war ci ànd ak Assane Samb, journaliste, directeur publication Rewmi Quotidien, ak docteur Seydina Oumar Seye, di enseignant chercheur en économie à la FASEG.